Gis nga nitu tawhid, li ma waxoon sànq, tranquillité d'esprit boobu muy am intérieurement, tranquillité de conscience boobu, nit wéetal Yàlla rek. Mais gis nga ku wéetalul Yàlla, ku wéetalul Yàlla, foo ko fekk day gaaw a jaxasoo, day gaaw a jaxasoo. Moo tax dañ koy fooye rek, dañ koy fooye, fooye, dañ lay fooye ci société bi, di la jaxase. Kii naan la no amaana da ngaa génnewul sarax, nga génnee sarax. Affaire bi doxul, mu ne la noonu ni nga ko génnee moo baaxul, génneewaat ko, nga dellu génneewaat sarax gi, génnewaat ko, doxul, ñu ne non, kon sëriñ boobu dafa aay, nañ dem ci keneen. Njaxas ci ngay nekk, ñu lekk sa xaalis, yóbbu la Guinée Bissau, yóbbu la Falémé, fu ne nga dem fa. Léegoo leeg jaxasoo gi da ciy bokk, da ngay feebar. Boo feebaree naa diw laa mujjee dajal ci mbedd mi, moo ma xooloon. Boo demee moom la ni ma doon xoolee, man kay xamoon naa du ma jig. Sama dàll yi ba ci kaw la doon xool, dàll yi, yére bi bàyyiwut, gees naa ñaari yoon suñ bët yi di daje. Yow xooloo ko, yow xool na la, mais xool nga ko wala déet? Waaw, léegi yow nga tuumaal ko, moom est-ce que du la tuumaal aussi? Est-ce que du la tuumaal? Lan la? Mooy ñàkk wéetal Yàlla googu ne ci yow, da ngay perturbé wu. Ñàkk tawxiid gi ne ci yow, da ngay perturbé wu. Lan la? Mooy sa xol wékkuwul ci Yàlla. Jàppoo ne Yàlla mbir yi moo koy doxal. Fii li fu am Yàlla la. Loo am borom bi, loo ñàkk moom la. Li la war a dal foog mu dal la, li la warta dal mënu laa dal. Fii balaa ngay dund ba jóge fii, lépp Yàlla dogal ci yow foog mu am ci yow. Sa wërsëg kenn du ko jël, yaa koy jël. Li war a ñëw ci yow kenn mënu ko téye. Léegi tranquillité boobu ak vraiment ngëm Yàlla googu, tawxiid moo la ko mën a may. Soo ko ñàkkee rek da ngay jaxasoo, nekk nit ku perturbé wu. Boo feebaree, kii ne la jëfandikool sunguf nangam, kii ne la mocc nangam, kii ne la sëñ nangam bu la tuflee, kii ne la boo demee ci nangam bu la suuree wala bu la sangee, fu nekk nga dem fa. Léegoo-léeg ñu ne la am na teen bu nekk fële, ndox ma ca nekk boo ko naanee nga wér, ndox ma ca nekk boo ko sangoo nga dem rang fa ji duy. Léegoo-léeg ñu ne la ndoxu géej mi boo ko sangoo rax ci tuuti ndoxu dex nga dem wuti. Léeg-léeg ñu ne la ndoxu déeg mi boo koy sangoo nga rax ci ñetti xor, rax ci nangam nga dem wuti. Lan la? Mooy da ngaa perturbé wu, amoo tawxiid. Lu nekk yaa ngi ci, loo yaakaar ne moo lay jëriñ yaa ngi ci, loo yaakaar ne mën na laa lor yaa ngi ci, fekk li lay jëriñ ak lor Yàlla la. Aka laa jege, nga bàyyi ko fi di wuti leneen, nga wuti leneen. Léegi nag loo dem di ko wuti, Yàlla bàyyi la ak moom, mu lay gën a toroxal, ngay gën a torox, di gën a jaxasoo, ba keroog ngay dellusiwaat ci borom bi subhanahu wa taala. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ruuxu doomu aadama, tawxiid moo koy dundal. Soo fi bàyyee tawxiid di wuti leneen, du màndi.